Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, maa ngi la nuyu, di la ziyaara, di la bal xaq, di la balu xaq, di sàkku ci it nga bal nu xaq bu baax a baax. E mu mel ni dañuy delsi ak Sëriñ Babacar Si radiyallahu anhu fi ñu yemoon ci fahal bada barqu saxrin min saniyaati am lamu barqin bada bayna saniyaati. Mi ngi tolloon ak ñun ci ma mufradun wa musannan min jumuihim illa waqad naala alaaqal karamaati, war a commencé ci wa rafun wala rafun wa nasbun wa xafdun min ajaibihim wa jazmuhum xablu lazzaati alqanaaati. Ma ngoog, xam nga ni nga xamee rafaa mooy maska bu lonk nekk ci mujjantalu baat ba ngir lu ko jiitu def loo ko loola. Wala nasab, comme ni nga ko xamee, mooy maas bu tàlli mujj ca baat ba, wala maas bu tàlli ca suuf, wala maas ka sukkoon. Waaye booba dafa am lum ciy junju di wane ne daal ñoom daal ñu yëkkatiku daraja lañu ca Yàlla. Waaw, ngir lan? Nangoo jëfandikoo ndigalal Yàlla. Mu jeex. Safaanam nag, tabaarakallah, wan na itam ñu samp seen bakkan lañu pour nangoo assumer dogali Yàlla yi. Lu Yàlla dogal ci ñoom rek ñu gërëm ko, d'accord ko, ànd ceeg ngëm gu ma sëkk. Tabaarakallaahu, suufe gi ñu suufe mooy xafd bi, ñu nangoo mokk lañu, nangoo torox lu ci seen kanamu borom, bañ a topp seen bànneexi bakkan, ndax bànneexi bakkan moom laa tatbi'i nafsa fi hawaaha inna ittibaa al hawa hawaanu. Loolu la benn waaykat wax, mu ne inna al hawa huwa al hawaanu bi aynihi fa ida hawayta faqad laqiita hawaana. Fa ida hawayta ba mu jeex, ma ngoog. Saa boo toppee sa bànneexu bakkan rek, sa bànneexu bakkan moom jaamuloo lam la jaamuloo. Waaye dogu gi jasmu bi ñu am itam mooy dogu goo xam ne dañu ko am ak pas goo xam ne pas-pas boo xam ne dañu ko am ci dox gi ñuy dox jëm ci seen borom. Moo tax mu ne rafun, loolu ñuy wax ak yëkkatiku, wa nasbun ak sampu, tabaarakallaahu, seen bakkan pour fas yéene assumer dogal Yàlla yëpp mu neex leen, wa xafdun ak suufeel seen bopp. Nee na kooku de min ajaibihim, bokk na ci seen kiimaan yi leen ñëpp yéemee. Wa jazmuhum nag seen ak dogu nag ñoom, tabaarakallaahu, xablu lazzatil qanaati mooy buumi bànneexi doylu yi. Sëriñ Babacar moo wax loolu. Kon walillahi qawmun unilu min makanatihim lama unilu bi miftaaxil makanaati. Nee na wallaahi kaawteef mooy yéemooti ci Yàlla xawmu nit ñoo xam ne unilu amaleef ne leen min makkanatihim ci seen daraja lama unilu la nga xam ne amaleef na leen ko bi miftaaxil makanaati, di nga maam ci ubbik daraja yi wala ci caabi yëkkatiku yeeg daraja yi. Kon nag saadun lahum min saidin min saadatihim saadul ahibati naalu min saadaati. Nee na ñoom daal am nañ ak texe bàyyi ko ci aji texe, bàyyi ko ci way texe, texe ak soppe ya ci la ñu amee gépp ak texe. Moo tax mu ne saadun texe lahum ñeel na leen min saidin bàyyi ko ci aji texe, min saadatin bàyyi ko ci seeni way texe, saadul ahibba texe ak soppe ya naalu amee nañ ci min saadatin yeneen i texe. Maanaam ñi nga xam ne ay soppe rek lañu, tabaarakallah, lañ ci am ci texe kenn xamul nu mu yem, nga xam dañu sopp Seex rek, jëluñu sax tariixam nag far. Nee na masbuulu sitri ilahi alamina ala afaalihim farda rabbi kulla sanaati. Nee na ñoom daal taalibe Seex yi boo leen bëggee xam Yàlla dafa sëmbërtal ci ñoom mbalaanum sutura ci seeni jëf. Yàlla it gërëm bépp jëf boo xam ne ñu ngi kaa jëf rek. Moo tax mu ne masbuulu sitril ilaahi lil aalamina, ñu nekk ñu ñu sëmbërtal ci ñoom sutura si Yàlla mi nga xam ne mooy borom mbindeef yi, moom la sëmbërtal ala afaalihim ci seen kaw jëf yooyu. Farda Yàlla na gërëm rabbi yow sama boroom kulla sanaati bépp jëf boo xam ne rek ñu ngi koy jëf. Sabbara uufa alayhim sawba rahmatihi wiqaayatullahi fihim bil maunaati. Nee na Yàlla miy boromu ñeewant, Yàlla sotti ci seen kaw niiru yërmande. Nee na nag wegeelu Yàlla ak musalu Yàlla mooy seen ndimbal ba kenn du agsi ci seen kaw. Moo tax mu ne sabba Yàlla na sotti araufu Yàlla miy ñeewant waa kon alayhim ci seen kaw sabba rahmatihi niiru yërmandeem wa, wiqaayatullahi daal fegalu Yàlla ak musalu Yàlla fiihim nekk na ci ñoom bil maunaati ci bépp ndimbal. Yaa rabbi jirmi hadyun lil juruumi laha asakirul xuubi shaadat min xatiaati. Nee na sama jëmm ji def naa ko mu nekk hadiyu ci sama tooñaange yi, tooñaange yoo xam ne bakkan boo xam ne bàkkaar yi bëri na lool ba mel ni ay ab armée, nga xam ne armée boo xam daal dañ kaa dëggalee ay ñaawteef min baabi tawaadu. Yaa rabbi yow sama borom jirmi sama jirmi ya sama jëmm ji def naa ko mu nekk hadiyun, hadiyu boo xam ne dañu ko jël def ci ay màndarga wane ne kii moom bu pexey gaa yi jubee dañ kaa añee mbaa ñu reeree ko. Lil juróomi ñeel sama njuumte yi mooy sama tooñaange yi. Laxaa nga xam ne ñeel na ko moom bakkan boobu asaakirul xuubi ay mboolooy armée bàkkaar yoo xam ne saada dëgër nañu min xati at yi tukkee ci ay ñaawteef. Fastur lana rabbi awzaaran azaima sum mabaidan rabbi anna kulla ahati. Yow Yàlla, Yàlla ñu suturaal ci mboolem bàkkaar yu mag yi, topp Yàlla nag ñu soril lépp loo xam ne ay gàkk-gàkk la rek, Yàlla nag ñu soril loola. Fastur Yàlla nga suturaal lanaa ñeel ñu rabbi yow sama borom awzaaran ay diis diis mooy ay bàkkaar yoo xam ne azaima yee aji màgg lool. Su ma baaxidan topp Yàlla nga soril rabbi yow sama borom an naa walis ñu kulla ahati bépp gàkk-gàkk boo xam ne nekk na ci ñun. Fal tarxamanna ilahi lwalidina gada wa qina rabbi min tamsil basirati. Yow Yàlla, Yàlla na nga yërëm suñuy waajur ñu ñu jur ba ci yent Yàlla aadam, Yàlla nga ñu fegal ci farfaru gisu xol. Suñu xol daal leer gi ci nekk Yàlla nag ñu musal ba leer gi du faru mukk bañ lay fàtte. Fal tarxaman Yàlla na nga yërëm ilaahi yow Yàlla sama alwaalidina suñuy waajur xadan ëllëg, wa qinaa Yàlla nag ñu fegal rabbi yow sama borom min tamsil basiraati ci far gis-gisu xol yi. Salaatu rabbi ala almuxteeri faddalahu rrahmanu bayna alwara maa salaamaati. Nee na salaatu rabbi sama xéewalu borom wala sama jullig borom alal muxteeri Yàlla na nekk ci ku ñu tànn ki nga xam ne faddalahu gënal na ko teg na ko ca kaw, arrahmaanu Yàlla mu teg ko ca kaw baynal wara maa salaamaati ànd ak sëlmalam bu ma sëkk, wal aali ak i ñoñam wa sax bi ak i saabam ulil fadli ñey boromi ngëneel. Salaatu ak salaam boo xam ne nag Yàlla bu mu dañ di nekk ci ñoom maa sa jaat feeg mi ngi sab wërku kamaami petaxum póol ala aksaani rawdaati ci bànqaasi tooli dër yi, feeg petaxa ngay yëg ci tooli dër yi ci bànqaasi garab yi di fa sab. Salaatu ak wasalaam Yàlla bu mu dañ di nekk ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ah, dafa mel ni de xasida googu foofu la ko Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu yemale. Tabaarakallahu, Yàlla dégg ak topp, ñu ngi jégalu lu ciy njuumte nag.